Jaajëfal naa leen, yéen ñi suivre Buzz 2 TV. Aziz Ndiaye, xam nga dafa génnoon wax mu am ñu mu déranger woon ci ne état bi mu ngi def ay effort pour wàññi ceeb bi, te ceeb bi sax nee na wàññeekoogul. Képp koo xamante ne ceeb dafa wàññeeku, ñu wax la ko ngay mer, préparé wul te xam ne di nga gën a mer. Mais lim ci wax dafa nekk lu am solo lu ma jàngat ci biir émission bi, partie bu ndaw ma bëgg leen ko partager, mu di état bi ni mu ci liggéeyee, intermédiaire yi mu dindi ak révélation yi nga xamante ne def na ko. Neexul ba neexul, mais bu leen joxati seen réew koo xamante ne amul compétence wala jubul. Nañ dem déglu Aziz Ndiaye.
Suukar, dëwlin du produit boo xam dafa bari xaalis te bariwul bénéfice, mais la rotation est rapide. Jaaykatu ceeb mën na xëy jaay milliard, kii jaay électroménager mënul xëy, mën na xëy du jaay 20 millions. C'est ça la différence. Donc état bi indi na ay solutions yi mu indi mooy il a renoncé à beaucoup de taxes douanières. Yii mu renoncé ko, yii mu wàññi ko, waxtaan ak ñun ci fañ koy jëndee, ñu xamal leen ni ba pare ñoom ñu déplacé wu dem ba Inde négocier des prix, parce que ceeb bi dafa amoon lu ko doon cheral, dafa amoon ay intermédiaires yu nekkoon ci diggante yi nga xam ni ñoom ñoo koy jëlee ci baykatu indien yi, yóbbu ko ci seen ay société, teg ci ay marge, wax ni ñoo am exclusivité pour jaay Sénégal wala pour jaay Côte d'Ivoire wala leneen ak leneen. Mais suñu état yi def nañ ci ay jéego ak le ministre du commerce, déplacé wu ba foofu, négocier ba mën a dindi les intermédiaires yi nekkoon ci diggante bi. Moom moo waral ceeb yombagul fii ñu toll. Fii ak 3 weer ci kanam, ceeb bi dafay gën a wàññeeku. Il faut ñun ñu bàyyi ci xel ba képp koo xam ne tey dañ la wax ceeb wàññeeku na tey, nga ciy mer ak a yuuxu, na nga préparer sa baat, xam ne di nga gën a yuuxu, ndax ceeb dafay wàññeekuwaat ci jëmmi jamono. Fii ak 3 weer, 2 weer, dina gën a wàññeeku.
Def nañ fi 12 at, réussir ñu ko.
Lekk ak naan dafa am ñaari volets yu ci nekk. Mooy su fekkee ni c'est un produit importé, dafay am le prix du départ, mooy fa produit bi di jógee, dafa am njëg bu fay am. Njëg googu nag, su fekkee ne yow état wala ku mu mën a doon da nga tombeek fa mu jógee mu chéré fa, su ñëwee fii lenn rek nga mën a def: subvention nga mën a def, subvention fiscale nga mën a def. Parce que tam ñaari nguur yi am nañ différence ci seen façon bu ñu doon liggéeyee ci wàllu dund. Nguuru Macky Sall doon nañ def subvention fiscale ba pare defaat beneen subvention boo xam ne nii, maanaam da ngay ceeb bi daf lay dikk 300 francs, ñun da lay dikk 400 francs, ñun la jaay ko 300 francs, après dina am lu ñu la dolli. Mais dolli boobu dafa causer des problèmes sur beaucoup de commerçants ou importateurs. Bari nañu am ay jafe-jafe ci seen liggéey. Loolu moo leen ko yóbbee woon, maanaam jënd mbir 20, ñëw ñun la jaayee ko 15, dinaa la subventionné. Mais pour nga jot subvention boobu, yow est-ce que ak sa ay banque wala ak sa business plan bi nga defoon pour liggéey, frais financiers yi mu lay coûter, ndax dina ko attan? Ba tax na bari na importateur yoo xam ni biñ ci amee problème ba léegi mënuñu war relever. Ñii itam dañu ñëw indi beneen modèle bu bees. Modèle bi ñu indi mooy dañuy def des subventions fiscales la ñuy def, maanaam ci wàllu taxe. Su fekkee ni ceeb bi dafa war a fay tant de pour cent, ñu ni ñoom il renonce à toutes les taxes. Ñu calculer yow li nga jënd ceeb bi, tegal la ci marge boo xam ne di nga mën a subvenir à tes frais financiers ou à tes bénéfices. Ndax ceeb, diwlin, suukar, c'est des produits à des marges réduites. Maanaam jaaykatu ceeb bi ay 1 % lay am, ay 2 %, bu bëree xaalis ba bëri xaalis 5 % de marge lay am. C'est faible. 5 % de marge mooy tu peux investir 1 milliard te doo ci am 500, doo ci am dara, doo ci am 50 000. Na gën a wàññeeku.
Ba d'accord, mais Aziz, comme ni ko Pape Ousmane waxee léegi, def nga sortie. Yow foog naa kuy wax ci ceeb war nga ci mën a wax, parce que da ngay jaay. Nga ne dafa wàññeeku. Nit ñi commencé la attaquer, non seulement fi nga ko waxee ci réseaux sociaux yi, mais jéggi na ko ba ci plateau yi ñu def ci ay jàngat. Lan mooy problème bi? Ndax ceeb dafa wàññeeku rek dafa nekk délit, wala dafa am leneen loo xam dafa làqatu ci ginnaaw? Am na sax ñu dem ba au delà de foofu, Pape Ousmane naan dafa bëgg jege Pastef ak dafay buuxlu ak foofu nga ko awee, tu fais les yeux doux. Lan moo am exactement? Nga leeral ko askanu Sénégal.
Man li ma jaaxal mooy dama gëm ni des 18 millions de Sénégalais, bu benn nit jugee ni leen dund wàññeeku na, ñëpp war a tàccu. Dund su wàccee ko, su wàññi ko, wàññeekoo luwul Ousmane Sonko, wàññeekoo luwul Ngone Saliou, wàññeekoo luwul Pape Ousmane. Du man la wàññeekul, askanu Sénégal ñoo koy bénéficier. Man ci li ma doon wax, suma domaine d'activité la. Xam nga Sénégal nag, bu dara xewee ñëpp, bu football xewee ñëpp coach lañ.
Dëgg la.
Bu làmb amee ñëpp mbër lañ. Mais jaay ceeb, su doon jaaykatu ceeb moo ma tontu wala jaaykatu ceeb moo génn.
Wala koo xam ni denrée alimentaire, am na ñoo xam ni ceeb lu dul ñor na xamuñu ko ci.
Waaw, ak yàkkal ma.
Yàkkal ma, joxe wuñ dépense. Gis nga tey plateau yi soo doon wër, bari na ñoo xam ne boo leen ne woon saaku ceeb lu muy jar, xamuñu ko. Soo leen ne woon kilo suukar lu muy jar, xamuñu ko. Am na ñoo xam ne yaay yàkkal ma lañ wala papa may ma café, ñooñu la ñuy wax maîtriser wuñ.
Waaw, du dañuy topp ma riirandoo bi rek.
Dañuy topp, te ñun ay opérateurs économiques lañ, on parle d'économie. Moi, je suis pas chroniqueur, je ne suis pas journaliste. Soo ma dugaloon ci wàllu journalisme, xaw ma ci dara. Soo ma dugaloon ci chronique tam, xaw ma ci dara. Li nga xam ne xam naa ko, xam la xew Inde, xam li may fay douane, xam li xew ci marché bi, mun naa wax ci sama métier. Te bi ma ko waxee ba léegi, commerçant génneegul weddi ma. Dañ koy gën a confirmer sax. Man prix yi ma waxoon, am na ñuy jaay lu gën a yomb. Kon ñi nga dégg ñu ci yuuxu ñëpp, man dama gëm ne ñi ci ëpp bëgguñu Sénégalais te ànduñu ak population bi. Man population bi laay waxal, wax leen jéego yi ci état bi def ba tax prix yi gën a yomb, te day gën a yomb. Ku ci yuuxu tey, da nga yuuxuwaat ëllëg, parce que day gën a yomb. Man dama gëm ni képp koo xam ni chroniqueur nga wala chroniqueuse wala toog ci sa plateau télé ba ciy wax leneen, man bi may wax, j'ai pas parlé d'Anytime, j'ai pas parlé de Gamou, j'ai pas parlé d'autre chose, j'ai parlé du riz et de la consommation bi Sénégalais yi di dund. Ña cay wax nag, il faut les comprendre. Des fois du ñu am sujet, du ñu am dara lu ñu mën a jàpp lu dul effet buzz la ñuy topp. Bu nit waxee dara, ñu reprise defaat ci émission, topp ci ay waxam. Su leen arrangé ñu apprécier, su leen arrangé wu ñu critiquer. Mais man jaaykatu ceeb wala importateur moo ma mën a tontu.
Duñu la mës a tontu parce que xam nañ ne li ngay wax dëgg la. Aziz Ndiaye, yow da nga nekk koo xamante ne dafay dugal Sénégal ceeb bu baree bari. Kon yow soo waxee, ñi nga xamante ne ñoo yëngu ci domaine boobu noonu sax, ñoom ñoo la war a weddi wala ñoom ñoo war a commentaire ci say mbir, mais ñeneen ñi dañoo war a gëm. Te li tax Aziz Ndiaye waxam ji mu nekk wax joo xamante ne waxu dëgg la, bu leen fàtte ne ki nga xamante ne moo di premier ministre Ousmane Sonko dafa taxaw Assemblée nationale, mu ne ñu ngi dem Inde sax di fa waxtaan. Boobu ñoom maanaam ministre de commerce mu ngi doon dem Inde, mu ne actuellement ni ministre de commerce mu ngi Inde. Léegi nag Aziz Ndiaye wax ji mu wax ni sama xel directement foofu la jëm. Sénégal fexe na ba intermédiaire yi nekkoon ci diggante bi mu dindi ko, parce que intermédiaire yooyu noonu sax du ma ne régime bi fi jóge la wala, mais en tout cas daal dindi nañ ko. Te régime bi fi nekk, ñoom seeni yitteel mooy fexe ba bay dundee. Xam nga nit ñi dañu naan ceeb bi dafa wàññeeku extra extra, loolu dafa jéggi ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk seen gis-gis. Ni ma leen gisee ñu ñuy doxalee, du ceeb bu wàññeeku de, mais bay dundee moo nekk seen priorité. Segam nag koo xam ne dañoo wàññi ceeb ngay mer, bés bu ñu demee bay dundee, yow waxuma la mer, mais damaa yaakaar ne da ngay xaru. Ndax bu ñu nee li ñuy jëlee ci bitim réew di ko jëlee ci tugal dañ koo wàññi, mu déranger la. Bu ñu demee ba ne la léegi nag li ne ci biir réew mi la ñuy consommer te loolu du seer, wax dëgg yàlla su boobaa xanaa da ngay génn ndànk Sénégal dem ba beneen nga jëm fa loger. Aziz Ndiaye nag, yow gàcca nga laama, parce que domaine bi nga nekk da nga cee wax li nga xamante ne moom moo ci am. Am na nag ñoo xamante ne sax ñu ngi naan non, nañ ko jox arène bi, mais Aziz dafa nekk koo xamante ne fi mu waxee dafa baax. Ndax li tax fi mu waxee baax mooy médias yi léegi kenn comprendre leen, kenn comprendre leen. Médias yi léegi dañuy dem di wëri loo xamante ne sax kenn laaju leen ko, ñu ñëw di ko wax askan bi. Dañuy def di wëri loo xamante ne amulul benn njëriñ askan bi, ñu xëy di ko bind. Moo tax seen journal yi bu ko Ahmed Aïdara tuddul kenn du ko xam. Donc bu ñu gisee ñoo xamante ne dañuy fësal liggéeyu état bi, waaye tamit mu nekk loo xamante ne ñoom ci boppam ci loolu la ñuy yëngatu, nga xamante ne buñ ko waxee kenn mun leen a weddi. Wax dëgg yàlla dafay nekk lu ama am solo, comme ñun niñ ci defee di wane li nga xamante ne moo di liggéeyu état bi, parce que ñuy def ay démarches yu am solo, donte nag defaguñ fi loo xamante ne tey war nañu ne ah ñii kat maanaam kiyal nañ Sénégal, sigil nañ Sénégal, yóbbu nañ Sénégal foo xamante ne maanaam dëkk mënatu ko raw, déedéet. Mais ci yoon bi la ñu nekk, ci yoon bi la ñu nekk, te yoon boobu noonu dafa laaj accompagner, dafa laaj siiwal. Ndax bu ñu toppee sabotage yi, sabotage yi day mel ne état bi deful benn effort, te état bi li muy def effort nit mënu ko saboter, ndax li muy def loolu moo existe ci dëkk yu développé yi. Fexe ba yow li ëpp sa doomu réew li ñuy utiliser nga téye ko ci sa loxo di leen ko jox, ndax nga mun a contrôler prix yi. Ministre du commerce nag mu ngi waaj a ibbi lu tolloog 2000 boutiques, employé tamit 1000 personnes. Te 2000 boutiques, boutique bu nekk rek bul xam ñaata nit la war bu employé. Boutique bu nekk lu mu gàtt gàtt dina fa employé deux personnes ak 1000 personnes. Kon foofu noonu dafay nekk li nga xam moo di 3000 personnes yoo xamante ne gën kaa gàtt ministre bi dina ko maam dina ko créer maam ci moom fonction am kase. Te loolu doo dégg ñu wax ko ci média yi, mais c'est dommage gars yi.
Jaa ngeen jëf.